Mooy Touba bu ñu ko sosee ba tey, fan la jaar ba egsi fii nii. Bu ñu xamee fi mu jaar ba egsi fii, ñun danañ xam dëgg-dëgg kon lan la ñu war a def ak fan la ñu war a teg suñu tànk, ndax démb moo tax ñu naan tey. Bu noppee nag, Sëñ Fàllu danañu xamal, danañu wax ak danañu jàngatal dëgg-dëgg lan la ñu war a mën a xaar ëllëg kon, ak lan mooy défi yi nga xam moo tax ci kanamu Touba, te yoo xam ne jàpp nañ ne ku ko saafara doxin mucc ayib. Kon ñaari tomb yooyu ci la ñuy waxtaan, mooy démbi Touba ba tey ak li ëllëgi Touba. Loolu la ñu war a waxtaane. Kon li ñuy tàmbalee rek mooy jox Sëñ Maamoor kàddu gi, mu defal ñu benn rappel historique dëgg-dëgg, ñu xam Touba depuis sosoom ci 88, 1888 ba tey, fan la jaar ba fi mu egsi tey. Sëñ Maamoor, 15 minute, bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalib yi fi teew ci jotaay bépp, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk, muy weeru gàmm. Di ko tàmbalee nag ci Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo fi jiite njabootuk sëriñ bi, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ziar bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo taxawal jotaay bi, di lu am solo, di loo xam ne miin nañ ñuy taxawal lu mel nii, te képp kuñ ci woo rek dañ laa woo ci yéene la lu baax ak yéene la tuyaaba. Ni ko sëñ Modou waxee it, thème bu am solo la, muy Touba démb ak tey ak ëllëg. Loolu sax xawoon naa ci am jafe-jafe tuuti ci thème bi niñ ko tànnee. Doon naa ko wax sëñ Modou ne ko ndax maanaam démb ak tey ak ëllëg, xam naa ne Touba am na loolu, waaye luy teqale démb ak tey loolu xaw ma ko moom. Maanaam fu démb yem ba tey di ko tàmbalee, loolu leerul ci man. Est-ce que démb mooy bi fi sëñ mag bi nekkee, wala mooy bi mu fi jógee, wala mooy bi ñu amagul indépendance? Yooyu yëpp ay approche la yoo xam ne boo ci taxaw mën ngaa considérer ne lii mooy démb ci. Moo tax ba ma jàpp ne rek ni ma ko fas yéene defee rek mooy ñaari tomb: benn bi jëm ci Touba ni fi bi ko sëñ bi sosee ba ni mu fi ba ni mu wujjee boromam, leneen li jëm ci yitte yi ñu fi def ginnaaw bi fi sëñ bi jógee. Ndax démb jëkk tey ji dama dul xam fu ma koy teqalee. Moo tax temps nag moo mel noonu, temps moo jafee comprendre ci boppam. Am na ci borom xam-xam yi sax kuy wax naan temps buñ ko laajut xam na ko, waaye saa buñ ko laajee xamatut lu muy firi. Xamatuma ci gars yi comme doon, yaakaar naa Socrate wala Saint Augustin, yaakaar naa la. Loolu lépp di wane rek ne moom thème bi am na solo. Léegi kon ci tomb bu njëkk bi, te mooy li sëñ Modou wax, dëkk bi sosu gi, loolu moom jërul ñu ciy guddal, ndax ñëpp xam nañ ne sëriñ bi mi ngi ko sanc ci ginnaaw bi mu wootee yoonu murit, jaar Mbàkke Bawol, jaar Daaru Salaam ñu ko xamee, ba ci njëlbéenu 1306 di 1888 ci la sanc dëkk bi. Bi mu koy sancit mu doon loo xam ne wër na fu ne daa ko sàkk, ba bi mu ci jotee mu gëm ne, mu wax ne suñ borom li mu doon sàkk suñ borom baaxee na ko ko. Kon sanc dëkk bi, sëriñ bi mi ngi ko sanc kon ci njëlbéenu 1306 di 1888. Bi mu fi ñëwee it sanc ko, jëmmi baatu Tuubaa bi xam ngeen li muy firi, bëri na ay wax ci ay xéewal, ci tawfeex, waaye tënk bi ba ca gën a siiw rek mooy garab gu nekk ci biir aljana la ko sëriñ bi tuddee. Comme ni nga xamee ne ci yeneen mbindam fekk nañ ko fa mu di fa tudd garab googu, muy garab gu nekk aljana goo xam ne xéewalee waa aljana gépp dañu ci barkeelu. Bi mu ko sancee nag nekk fii ci dëkk bi ci Touba gi, ay kër la fi amoon. Xëy na kër gu mag gi sëñ bi dëkkoon moom la tuddee woon Touba, kër goo xam ne nee nañ motoon na, guddee woon na 90 mètres, yaatoo 60 mètres, wala safaan bi 90 ci 60. Muy kër gu mag gi nga xam ne mooy fii jumaa ji nekk tey, barabu sëñ bi nekk fii la, kër gi foofu la féete woon, moom la tuddee woon Touba. Donte tur woowu moo mujj màgg nag ba ñu koy woowee dëkk bi yëpp. Ni mu fi amee woon yeneen kër ci biir gox bi, fi ñuy wax Daarul Xuddus, nga xam ne kër la woon, donte moom it moo mujj màgg ba ñu koy woowee quartier bi, kër Sëñ Souhaïbou bu nekkoon Daaru Rahman ak Daarul Minan gi nga xam ne mën nañu xam tey te waa kër Sëñ Basiru nekk fa. Nga xam ne tur yooyu mu ko tuddee rek di nga ci déggee yow ne kii tuddee barab bi kër yi tur yi am na lu ko tax a jóg te am na lu muy wut, ndax tur yooyu am na lu leen boole. Lépp mi ngi dellu ci suñu borom, mi ngi dellu ci kennal yàlla. Mooy wane ne kon dafay ñëwoon rek ngeen mel ni mbir moom nga xam ne mooy sàkk su ngërëmul suñu borom. Moo tax bi mu agsee rek mu sant suñu borom: chakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani. Sant naa suñu borom bu baax ndax womat na ma ba indi ma nag fii nga xam ne yi ma doon gàllankoor moom ci la ko dindee. Ndax bi mu yegsee moom daa sant nag, xam ne li mu doon wut jot na ci, ndax ñi ko fi njëkk a fekk ci njaboot gi, bi mu gisee barab bi rek loolu la leen wax ne fii da ko doon wër fu ne, waaye suñu borom baaxee na ko ba xamal ko ne ko fii la nag def lu fi kër, ñu def nangami weer mu doog a noppi, njaboot gi doog a sanc si. Kon loolu mooy njëlbeenu sanc gi.
Bi mu ko sancee it, sant na boroom, xam ngeen, wax na li nga xam ne moo tax mu sanc dëkk bi, te mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bëri na ci mbind yi muy wax suñu borom ne barab bii nga xam ne maa ko sanc ngir jaamu la ci imaan ak islaam ak ihsaan. Am na ci du'aul kabir sax, allahumma innaka xutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha li. Ni nga ko xam ne yooyu jërul ma ciy guddal. Bëri na fu mu ko wax ba ci raaya, gis nga ci njëlbeen gi bi muy wax ne li nga xam ne borom ma ngi ko bindee ci barab bi nga xam ne dëkkeewu fi lu dul ngir ñaar, jaamu Yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu di fësal kon, gis ngeen sëñ Basiiru sax bi muy wax ci Minan bi sëñ bi wax ñaar yi tax mu fonk Daaru Salaam ak Touba, ne ndax dewuma fa ngir samay suufi maam la woon, dewuma fa ngir dafa noonu dafa doon fu neex a bayee, dewuma fa it ngir dafa doon fu neex a sàmme. La ma fa yóbbu woon rek mooy jaamu Yàlla, te bi iznin minhu waxtiyaar, suñu borom moo ma ci joxoon ndigal te moo ma ko tànnal tamit. Ñaari baat yu ci am solo, moo ko jox ndigal te moo ko tànnal. Loolu kon di wane ne looloo taxoon mu sanc ko, te mooy jaamu Yàlla ak gindi jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Mu doonoon lu am wàccuwaay lool ci moom, moom sëriñ bi. Gis ngeen sax fi muy wax ne mi ngi ci majmuwa bi loolu di wax ne Touba li tax mu gënal ko ci dëkk yépp ginnaaw Makka ak Madina mooy barab bi, suuf si dafa doonoon lu am barke loo xam ne abraar ak muqarrabuun yi dañ ko bëggoon ñoom ñëpp. Nee na ñëpp bëgg ko bi leen ko suñu borom wane, wala boog ñu bari ci ñoom bëgg ko. Suñu borom mujj ne suuf si léegi kon yaa tànnal sa bopp ki nga bëgg. Nee na suuf si tànn ko moom sëriñ bi. Mu wax ne loolu moo tax mu bëgg gu rëy googu mu ci am, mu am ko ci. Xam ngeen, gis ngeen bi mu nekkee njaareem sax mujj nañ wax nañ ne mag ñi ku fa jëm boo jaaree fii, boo demee boo nee jaar nga Touba, sëñ bi dana la gën a jox yitte yow. Ba xam nañ ko sax ba bu daan toxal lu dara ci biir kër gi, bu fe bu dee mi ngi fi, bu ñuy wax ku jëm ci wet gi dañ naan la xëccal mu jëm ci wet gi jëm Touba. Ba faaw bu ñu ko waxee sëñ bi danañ gis ne dana muuñ, xol bi dana gën a seet tuuti. Di wane ne rek fonkoon na bu baax dëkk bi. Mboolem lim nekk ci yoonu géej gi it, li muy sori sori, fu mu toll di ñaan boromam mu indiwaat fa Touba. Yassir rujuu'i li Touba wax mi ni waxi ni azal wara wal tutub li sama iskaana. Bëri na lu mu ci wax ci di ko ñaan mu delloo si ko Touba ci fu mu toll ci raditu anil mawla la inna ni usni wala xad karam naa li rabbin gafurin. Xasida yu bare bari yoo xam ne fu mu ci toll rek day ñaan suñu borom ne ko nang ma may ma dellu Touba, te bu ma demee naa fa nekk ak jàmm. Kon loolu mën nañ cee yamlu rek ci wàccuwaay bi dëkk bi am ak cosaanul sanc gi. Ni ko sëñ Modou waxee it, bëri na ay xalaatkat, ay borom xam-xam yu fi jaar ñoo xam ne dëkk bu baax bu tege ci yoon, li ñuy wax cité idéale, xalaat nañ ci, rawatina ku mel ne Platon nga xam ne bind na ci lu bare bare bari, bana fi lu bari ci loolu. Waaye ñooñu li leen wutaleeg sëriñ mooy li ñuy def ay utopie la, dañu doon xalaat rek ci ne war naa mën a mel nii, ñii dëkkee fii, ñii def nii, ñii def nii. Sëñ bi nag moom dafa ñëw jëmmal ko, nga xam day jëmmal di yaxal do da ci togg loolu. Maanaam Matlabul Fawzayni gi sëñ Modou di wax, sëñ bi bind ko doog a sanc dëkk bi, waaye dafa sanc dëkk bi doog koo bind, ci bind ko fii ñuy wax ko sëñ Salim. Léegi nag mu jaaree ko ci yoonu Seydina Ibrahima alayhi salaam, jaaree woon suñu borom, mooy ñaan ko lim ci bëgg. Mooy du wax nit ñi ne leen lii la bëgg ci dëkk bi, waaye da koy ñaan borom moom rek. Bu ko suñu borom xasee may, lu mu yàgg-yàgg faaw dina ko tàggatal ñu ko indil, defal ko comme ni mu defoon ci yoonu géej gi. Bi mu bëggee dem, dafa ñaan suñu borom rek mu tawféexal ko mu dem liggéey liggéey bi. Bi ko suñu borom nangulee, tàggatal na ko tubaab bi, ñu jël ko yóbbu ko, mu noppi ñu indiwaat ko. Nu mel noonu rek la defaat ci biir Matlabul Fawzayni. Fonk ci Touba loolu nga gis ne ci biir Matlabul Fawzayni tur yu wuute la koy tuddee: Touba, Touba ya, al maskan, ad daar, al balad, maskanu nangam, di wax maskan di ko indil mudaaf ilayhi. Loolu lépp di wane ne tur yu bari yooyu mu koy tuddee it, bëgg gi ak cofeel gu ëpp gi mu ci am moo tax. Ba mujj nag ñaan suñu borom ne ko naka ko defal muy aljana ju ne ci kaw suuf, ju yóbbu nit ñi ci aljana ju mag ji nga xam ne moom lañ bëgg. Waj'alhu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minanin muajjala. Na nga ko def rek muy aljana ju ñu joo xam ne waruwaay lay doon ju ñu yóbbu ci aljana jële. Waj'al ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Maa ngi lay ñaan sama dëkk bi di Tuuba nga def ko mu mel ne turandoom boo ma ko tuddee, muy garab googu nekk ci biir aljana. Mooy nay aljana joo xam ne aljana yi kaw suuf nag mooy lool nit da cey jëlee texe ak àdduna ak àllaaxira rek, loolu rek la bëgg a wax. Mu tudd ci biir nag mbooleem mbir yi nga xam ne mënut a ñàkk ci dëkk, lu ci ne sëñ bi ñaan na ci suñu borom ci biir dëkk bi. Bu ñu xoolee lu mel ne wàllu njàng, ci biir Matlabul Fawzayni am na lu mat 14 barab yu bokkut yoo xam ne bu ci nekk sëñ bi da ci ñaan suñu borom ci lu jëm ci wàllu njàng ci dëkk bi. Buñ demee, boo jógee ci wàllu njàng nga jëm ci jaamu Yàlla, te mooy liñ jàng ñu di ko jëfe, ndax xam-xamu diine it meññeen mi mooy ñu di ko jëfe. Da ngay fekk lu mat 70 barab ci biir Matlabul Fawzayni yoo xam ne sëñ bi da ci ñaan suñu borom ci lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla rek ci biir dëkk bi. Naka noonu lu jëm ci wàllu jikko, jaamu Yàlla li muy war a jur ci nit ki mooy jikko yu rafet. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Boo demee da nga fay fekk lu mat 53 yoon yu sëñ bi tudd ci biir Matlabul Fawzayni yoo xam ne ci wàllu jikko rek la ci ñaan, ci wàllu jikko yu rafet ci anam yu wuute nag. Ñaan fi lu jëm ci jàmm, ñaan lu jëm ci wér-gu-yaram, ñaan fi sax ba mbooloo moo xam ne dañ fiy nekkee Di digle lu baax, di tere ab safaan, muy hay'a boo xam ne rek, mbooloo moo xam ne rek al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar la ñuy nekkee. Ñooñu it mu teg critères yi nga xam ne mënut a ñàkk ci ñoom ngir nit ñi di ko gis ci ñoom ngir mën leen a roy. Damay gënal nag ginnaaw sëñ Modou 15 minutes la ma wax rek, ma bañ a tudd bayit yi. Ñaan na ci lu jëm ci wàllu économie, lu jëm ci wàllu koom, fukki yoon ak benn dong, nga xam ne loolu du objectif am. Yaa ngi gis ne bi muy toll ci diine ji, mi ngi koy ñaan lu mat 70 yoon. Bi mu ñëwee ci wàllu koom, fukki yoon ak benn nga koy gis ci biir Matlabul Fawzayni ba mu daj. Loolu ab bind ngi ci ne kon du mbirum alal mi moo ko taxoon a jóg. Ak yu dul yooyu yoo xam ne mën na ma yem foofu rek ci lu jëm ci Matlabul Fawzayni gi. Léegi kon sëriñ bi bëgg-bëgg yooyu la amoon ci dëkk bi, nekk fi juróom-ñaari at, xam ngeen, génn fi dem Mbàkke Baari, noonu la wéyee dem ci géej gi ba ni mu ñëwee jaar fi mu jaar, ba bi mu ñëwee jaar dem ñibbisi, dëkkaatu ci biir Touba moom, dëkkaatu fi. Diggante boobu it Touba xawoon naa wéet lool, waaye sëñ bi bi mu demee ci géej gi ba ñëw, toll na jamono sax ñuy tere ku fi ne ci mag ñi. Gis ngeen lettre boobu mu doon bind borom daaru ci ne bu mënee nekk Touba moo gën, su munta nekk nag fu Yàlla dogal rek baax na. Muy lettre bi mu njëkk benn doon ko yónnee ñoom borom saam. Waaye bi mu demee ba ñëw nekk njaareem, jamono jooju nag am na ñu mu yabal ñu ñëw dëkk si fi. Ñeneen mu yabal leen ci biir dëkk bi, ñeneen ñi mu yabal leen ñu sanc fii. 3000 personnes la war a toll ñu bëgg a jumaa ji. Waaye bi ñu demee ba ay 1976, nga xam ne nattaat nañ suuf si, commencé may baax ñu ubbi jumaa ji, commencé vacance bi tàmbali. Mbooloo mi dafa yokk yokk ba bi ñu àgg 1976, ñu ne 30 000 personnes. Gis nga bi ñu ci 3000, 1976 ñu ne 30 000. Mbir mi di gën a yokk. Ay bi ñëwee 1993, ñu jógee ci 30 000 dem ci 300 000 personnes. Ba tey jii ci 2023, fu ne diggante 2 millions jàpp 3 millions la ñuy wax. Diggante 2 millions jàpp 3 millions la ñuy wax. Ndax agence bi nga xam ne moo yor loolu muy ANSD, Agence nationale de la statistique et de la démographie, ci mois de mai bi jàll doon nañ def seen i enquête, donte génneeguñ ko, waaye jàpp nañ ne diggante 2 millions 3 millions moom waa dëkk bi fi mu ne mat nañ ko. Loolu dox bu mag la kon ci yaatal gi ñu yaatal dëkk bi ginnaaw sëriñ bi. Ba fi mu ne kon nga xam ne lu ëpp 2 millions personnes moom ñu ngi fi, te loolu am na solo lool ci poids politique bi nga xam ne Touba da koy am. Maanaam mbooloo mu bari moom fi ne day jouer ci seen poids électoral bi nga xam ne dëkk bi da koo am, te loolu du am na yeneen njëriñ yu am. Ci wàllu géographie bi mooy dëkk bi ni mu yaatoo, loolu dafa lëkkaloog mbooloo mi. Xam nga lu mbooloo mi gën a bari, dëkk bi di gën a yaatu. Titre foncier bi nga xam ne moom lañ fi def évolué na ay yoon yoon. Sëñ ñëw na 1930 ni ko sëñ Modou Moustapha lijjantee, nga xam ne ay 400 hectares sori ko woon. Évolué na ginnaaw bi, yokkaat nañ ko fi, laal nañ ko 75, laal nañ ko 1990 ak 2005. Mu jóge ci 400 hectares dem ci 13 000 hectares, mu jóge mu demaat ci 30 000 hectares, te jàpp naa ne sax xam naa jombul ne ñu ngi ciy dox ngir mu gën a yokk. Loolu lépp di wane ne yaatal googu ñuy gën a yaatal dëkk bi lu ci am solo la. Ndax xam ngeen lotissement yi ñu fi def jamono Sëñ Fàllu, wax nañ ne diggante 58 ba 68 lotissé nañ fi lu mat 20 000 parcelles yoo xam ne dañ koo maye. Jamonoy Sëñ Abdou Lahad, diggante 68 ba 89, lu mat 80 000 hectares, 80 000 parcelles. Bi Sëñ Saalix ñëwee nag dafa gën a yokk, mu dem ba ay 150 000 hectares, ay 150 000 parcelles yoo xam ne dañ koo lotissé. Loolu day dimbale bu baax màggaayu dëkk bi, day gën a gaaw, surtout pàkk yoo xam ne dañ koy maye. Xëy na mën nañ maa may man ma jaay, waaye moom dëkk bi duñ ko jaay, ñoom dañ koy maye. Nga xam ne lu mat 250 000 ci ay parcelles yoo xam ne diggante boobu noonu ba 2007 dagg nañ ko ci dëkk bi. Loolu joué na bu baax a baax ci màggaayu dëkk bi. Mu amit nag lu am solo ci loolu, maanaam benn maanaam vision prospective boo xam ne Cheikhul Khadim amoon na ko ci dëkk bi, maanaam ru'ya mustaqbaliya gu mag ci mag ñooñu mu doon yebal ñuy sanc dëkk bi. Day mel ni loolu xam naa mbirum baatin am na ci, waaye ci zahir nii rek am na ay couches yu muy teg yoo xam ne day tax bu ëllëgee li ñuy wax contrainte d'expansion, maanaam luy tax dëkk bi du mën a màgg, Touba du ko am. Tey boo demoon Dakar tey, ab shibhu jazira la, maanaam ab presqu'île la, benn côté rek la mën la am pour génn, yeneen côté yi ndox mi da koo téye. Touba loolu dalu ko. Touba ay pàkk ñoo ko wër, te dëkk yi ko wër yëpp ay dëkk murid la. Maanaam tey loolu mu waxoon ñi mu njëkkoon yebal ne leen ngeen def juróom-ñaari siifo, maanaam sëñ Moussa dem Ndindi, dem astaghfirullah Tindoo di muy Xusnul Maab, sëñ Fall dem Ndindi, Daaru Karim ñëw ne Daaru Xadim ñëw tàkke sëñ Mor Roxee, noonu ñu wëree noonu bi ñoon jàllee beneen groupe bi ñëwaat, ngay gis Aliya, gis Mesere, gis dëkk dëkkaan yooyu. Loolu day tax tey loolu ndimbal la doon tey jii, maanaam ci màggaayu dëkk bi amul lu ko téye. Dëkk yooyu ay dëkk murid la, Touba day waaxu jub ko rek, bu ko jubee rek dëkk boobu day ñëw rallier, day duggaat ci biir dëkk bi, Touba wéy jàll. Nga xam ne Daaru Muxti tey mën nga ne ma ngay dox di jëm si Touba, Touba di daw ay jéego yu mag daw jëm Daaru Muxti. Nga xam ne benn wet nga mën a wax ne Touba am na lu ko téye mooy wetu Mbàkke gi. Te loolu côté administration bi xëy na moo tax li Mbàkke nekk département ak yeneen ak yeneen, waaye même boo dëkkee Mbàkke da ngay xam ne Mbàkke bu dee fii bu tee bi mooy Mbàkke, Touba nii la ko def fi mu ne da ko wër. Maanaam Njaayeen da ngay jéggi Mbàkke te dugg nañ ci Touba, ndax ñooñu bu leen Touba jubee ñoom ñu dugg ci biir Touba da leen di gënal. Loolooy waral ba démographie bi ak kii géographie bi ak espace bi di gën a yaatu.
Bu dee lu jëm ci wàllu économie, nga xam ne moo tax fi mu ne booy xool ci wàllu mbooloo, Touba moo ci wàllu yaatuwaay, Touba Mbuur lañ koy gam-gam leen ne mooy xaw a jiitu Touba tuuti. Te loolu mën nañ koo comprendre ndax foofu ni mu mel ak usines yaag wàllu touriste yeeg yooyu noonu ni mu fa mel. Te Touba amul loolu. Bu dee lu jëm ci wàllu yaatuwaay, wàllu mbooloo mu bari nii, Touba daanaka Dakar xëy na la ñuy wax ne moom moo ci topp. Te loolu tam neex naa comprendre parce que niñ concentré lépp ci capitale bi, nga xam ne ñëpp dañuy daw jëm foofu noonu. Te Touba ñaari dëkk yooyu ñu ko gam-gam leel amul loolu. Fee capitale bi, Touba amul li capitale bi am, te teewul yóbbulu ko dara. Mbuur ni mu mel ci wàllu touriste, te teewut Touba sës ko rek ci wet googu noonu. Bu dee lu jëm ci wàllu économie bi moom, xam ngeen Touba ginnaaw Dakar la ñuy wax ne moo ci topp. Te ci wàllu production yi dañuy wax ne Touba moo topp ci Dakar ak Thiès, maanaam troisième position la Touba di ñëw foofu. Bu dee ci wàllu istihlaak, mooy consommation, Touba ci Dakar lay topp. Su dee ci wàllu conteneur yi ñëw di wàcc port, bu dul yi jaar Sénégal di génnaat ci biti, ay Mali, ay yooyu, Touba moo ne ci kaw. Maa fi ne am na marchandise yoo xam ne Dakar lay wàcc, ñu indi ko Touba, te Touba la gën a yombee. Waaw, maanaam loolu commerçant yi xam nañ ko, mais ñuy jaay Petersen xam nañ, am na yoo xam ne Touba gii la gën a yombee ci ñooñ. Loolu góorgóorlu gi ñu góorgóorlu ci wàllu économie may na leen ko bu baax a baax. Touba nag doole jooju noonu bokk na ci li ko may it, maanaam nit ki li koy boolee Touba dafa bari. Maanaam ñi ñu woowee waa Touba dafa bari. Maanaam nit dana bokk Touba ngir fi la juddoo, nit dina bokk Touba ngir fi la dëkk, nit dina bokk Touba ngir pas-pasam. Loolu mooy wax, mooy may lu mel ne Touba ci kanam. Su ne na ku ne joxe 1000 francs ngir Touba ci kanam, murit bu ne da ngay gëm ne Touba nga bokk. Ndax murit am na yoo xam ne benn murit mayu ko moroomam, ku ne jàpp nga ne sa wàll mayoo ko kenn, loolu dëkk bi ci la bokk. Loolu kon dox nañ ci jéego yi am solo yooyu, surtout marché Ocass bi sëñ Fallou ubbi ko 1957, sëñ Abdou Lahad yeesalaat ko 1976 ba 1977 ñu ubbi ko. Bu dee ci wàllu diplomatie, Touba dox na ci ay jéego yu am solo, rawatina nag buñ sukkandikoo ci ñaar, muy barabu sëñ Touba mi nga xam ne mi ngi fii ci dëkk bi, murid yi mënuñu fee ñàkk ñëw ak ñiy seet si sëñ bi, ak màggal Touba gi nga xam ne mujj na nekk ndaje bi gën a rëy ci wàllu diine ci gox bi yépp. Ba ren ji ñu naan ay 5 millions et quelques ñëw nañ fi. Loolu am na solo lool, am na rôle bu dimbale na yoon wi ba ginnaaw sëñ bi ñuy liggéey bu baax a baax ci wàllu diplomatie, ci gën a tasaare yoon wi ci anam googu it. Kër sëñ Touba gi ñu ne, xam ngeen sëñ Abdou Lahad indi ko fi, muy lu am solo loo xam ne xëy na tëboon tëb indi fi ay hôtel, donte ay hôtel mën na fee ne ci buñ ko cadré, buñ encadré ko laa bëgg a wax. Waaye su hôtel ba léegi kër sëñ Touba yi mi ngi fi taxaw taxawaay yoo xam tey bu fi nekkutoon nit ñi dañoo am ay jafe-jafe. Gan ñi fii ñëw di jógee fu ne ci bitim réew, bu ñëwee ñu dalal leen fi. Tey ñi ngi nii ñun di defee fi waxtaan wi, te xalaatuñ lu ñuy fay salle de conférence wala dara, dañuy ñëw def li ñuy def, génn dem. Loolu xidma googu nga xam ne moo laytaay dëkk bi, dimbale na dëkk bi ci anam yépp, ci mu dox dox yu gaaw a gaaw a gaaw. Li ma ci dolli bariwul. Bu dee lu jëm ci wàllu chiffres yi ma doon joxe rek, loolu laa bëggoon a wax ne yenn yi ku ci bëgg gëstu yu gën a xóot mën naa dellu ci lu mel ne gëstu yi Sëñ Amsatu Jaxate defoon. Loolu delluwaay la ci, mën nañ cee fekk lu bari. Wala docteur Cheikh Gueye Enda moom tamit bind na ci livre, def na ci lu am solo. Ci wàllu démographie bi sax maa ngi fàttaliku am na fu mu ciy junj ne année 1960 yi, jamono jooju démographie bi ñu ngi doon yokk at mu jot mbooloo mi ay 13%. Waaye biñ demee ba ay 76 yooyu bañ defaat nattaat bi, mbir mi dafa yokk anam goog goo xam ne doon na dem ay 43%. Nga xam ne léegi loolu ay années yu néew la ko def, xëy na taxaw su ko wéyaloon moom loolu mën naa bañ a baax ci dëkk bi ci màggaay gu ëpp ki ñuy màgg. Kon loolu laa ci bëggoon a yokk ci anam googu rek. Bu dee nag dëkk bi fii mu toll nii moom, ci tëj rek, moom niñ ko gisee dëkk la boo xam ne dëkk bu bari mbooloo la, waaye dëkk bu bari ay ndaw la, dëkk bu bari ay ndaw la. Loolu laal na ci xaadir bi muy fi ñu toll, waaye laal na ci mustaqbal bi tamit. Ndax xam nga Sénégal ci boppam rek dañuy wax naan ñi am diggante 18 jàpp 35 ans ay 70 jàpp 75% lañ. Région Diourbel dañuy wax ne ay 71% lañ su ma juumul. Département Mbacké la ñuy wax 63% lañ, te département Mbacké soo ko waxee 85% bi Touba lañ nekk. Léegi nag ku wax ndaw, loolu ñaari atu la, maanaam mën naa nekk atu waaye mën naa nekk tamit luy gàllankoor. Bu fekkee orientation amul, bu fekkee jàngale amul, bu fekkee métier amul, mën naa mujj indi ay jafe-jafe ci kanam. Loolu moom lu mat a bàyyi xel la ci ñu xool nu ñu leen di cadré muy ndaw ñi, ndax dañoo bari macha Allah. Te loolu day doy na rek nga génn ci biti, foo dem rek ndaw ñi ëpp, màggal gi ndaw ñi ëpp, cant yi ndaw ñi ëpp, marché yi ndaw ñi ëpp, parce que dañoo ëpp ci société bi moo tax. Loolu kon gis naa ne moom lu mat a bàyyi xel la yoo xam ne it ëllëgi Touba gi moom, man li ma ci gis rek mooy jàpp naa ne dëkk la boo xam ne doole ji moom day gën di yokk ci anam gu ne, ndax li taxoon mu am doole loolu ba léegi dafay nekk te dafa gën a jëm kanam. Lenn nag moom lu ci mënta ñàkk la, xam naa ne Ginnaaw sëñ bi objectif yi taxoon mu sanc dëkk bi wax na ko, loolu ñi yore njiit gi faaw ñu di ko bàyyi xel saa su ne. Bu ma nee njiit gi nag ci anam yëpp laa wax rek, mairie beeg kuréeli daayira yeeg ñëpp ci la bokk ci. Ku ne anam ngam ne mu xool nu mu ca mën a jàppee ci lépp ñu di ko delloowaat ci objectif général bi nga xam ne moo taxoon sëñ bi sanc dëkk bi, te mooy jaamu Yàlla, mooy jëf lu baax. Daayira yi nga xam ne ñoo fi nekk it doon levier yu am solo yoo xam ne dimbali na Touba. Tey gis nañ fi ay yu bari yoo xam ne ay daayira ñoo ko fi taxawal. Da ngay commencé ci daayira yu njëkk yi, boo xoolee lu mel ne Matlabul Fawzayni, gis nga kër Sëñ Touba gi ci Daaru Manaan, gis nga hôpital Matlabul Fawzayni bi. Waa Hizbut Tarqiyyah, macha Allah, taxawaay yu am solo lañu am ci dëkk bi ñu fi ñëwee ak léegi, ñoom it am télévision, am lépp, am taxawaay yu am solo. Ak yu dul yooyu, daayira yi fi bari bari nañ. Waa Touba ca Kanam moom ñooy misaal bi gën a jege fi mu toll nii ci anam yëpp, ci taxawaay yu am solo yi ñuy def. Loolu it waa Rawdu Rayaahiin jaar nañ noonu ci wetu xam-xam, donte ñuy yëngu ci xam-xam bari na, Al Wafa ñu ngi fi ba ci kuréel gi ñu dajale fii. Kuréel yooyu it war nañoo xool ñoom seen biir nu ñu mën a organiser woo bay ànd di liggéey, maanaam ay xidma jamaa yi, xidma collectif war naa mën a am, yoo xam ne dañuy ànd tey. Tey ci misaal, téere bii dafa war a génn, Touba ci Kanam moo ñëw, mook Rawdu Rayaahiin ñoo ko seq, Rawdu Rayaahiin ne ko bind, Touba ci Kanam ñoo ko muul génne, ñu bind ci ne noonu la demee. Te yàqu dara ci kenn ku nekk sa objectif yi nga amoon ak plan yi nga doon déroulé. Dañuy ànd def dara, bu ñu noppee weer day mel ne ndigal yu mag yi Sëñ Tuubaa doon joxe, kër yëpp dañuy ànd ñëw def ko, suñ noppee ñu ànd dem. Lu mel ne université bi, bi ko Sëñ Muntaxaa woote, joxu ko genn kër, ñëpp dañoo ñëw jàpp ci, te du tee ñu ne da ngay wéyal lañ doon def. Kon kuréel yu bari yi nga xam ne am nañ ay ressources ci anam yu wuute, war nañoo mën a xool nuñ mën a àndee ngir liggéey. Loolu it dana doon njëriñ ci dëkk bi. Waaye it ñu am ay vision prospective, maanaam ruya mustaqbaliya, di xool ci lu sori. Loolu it yaakaar naa baax na ci, dina tax plan yi ñuy teg ñu xam nu ñu koy déroulé. Waaye lu munta ñàkk nag ci dëkk bi mooy moom ñuy am planification stratégique, maanaam taxtiit boo xam ne stratégie lay doon, di xool awlawiya yi, priorité yi nga xam ne ñooy priorité yan la. Loolu Sëñ Muntaxaa jàngal na ci lu am solo bi mu nekkee ci université bi, wax na ne su dul woon ak daara ji de, su ma ci noppee rek damay song ndox mi ngir Lac de Guiers ñëw ci dëkk bi. Fan yooyu sax murid yu xër yi doon nañ def ay affiche di ko dugal ci Facebook bi, mu waxaat ne waxutoon loolu, da doon wax ne nag bu lii noppee, waaye dañoo ne ci daara ji, dañuy dem ba noppi doog dem ci leneen. Kon loolu it donte lépp lu am solo la, loolu it bu ñu ko doon bàyyi xel ci projet yi ñuy teg danañu dimbale, ndax léeg-léeg songandoo mbir yu bari dina tax ba résultat yi ngay bëgg a séentu dëgg-dëgg dina xaw a manqué. Loolu daal yaakaar naa mën naa bokk ci yi nga xam ne mën nañ cee dimbali ko. Daayira yu mag yi nekk ci dëkk bi it, bu ñu doon góorgóorlu ci wàllu waqf ak ci wàllu investissement, danañu dimbale. Léeg-léeg nga gis fi daayira yu mag yoo xam ne dañuy ne ci yoon wi di réaliser yu rëy ba ñëpp teg ci bët, mais day mujj def nii, parce que xam nga dajale xaalis mënut a wéy. Maa fi ne dajale nii mënut a doon luy wéy jëm fu kenn xamut. Moo tax booy dajale il faut ngay xoolaat ci genn wet gi foo xam ne da nga fa def investissement yu am ay revenu yu am. Yaakaar naa li ma bëgg a wax ñëpp xam nañ ko, yaakaar naa ko daal. Waaye loolu lu mënta ñàkk la yaakaar naa, parce que loolu ak ci histoire yoon daf ñoo dal lu bari yoo xam day dem ba àgg ci sommet bi, waaye day mujj day wàccaat. Te li koy indi mooy day mujj day am foo xam ne fa àggee day taxaw daal. Waaw, il faut ñu yeesalaat mbir yi, sinon rek du mën a continuer. Loolu yaakaar naa yu mënta ñàkk la ci mbir yi ak rek ñun ñëpp xam ne rek dëkk bi moom sëriñ bi moom li mu fi bëggoon waxoon na ko suñu borom, te mooy mu defal ko ko muy aljana bi ne ci kaw suuf yoo xam ne dañ ciy jaare dem ci aljana ba jële. Loolu nag suñu borom nangul na ko sëñ bi te faaw dina am, muy wajaal ilaahi maskani tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Waaye nag ku ne ci ñun rek day góorgóorlu def kem kàttanam ngir ñaan gi bokk ci ni muy nangoo ci seeni loxo. Ñoo ngi jégalu bu baax, xam naa li ma wax jombul jaxasoo na sax, waaye li ma bëgg a wax rek mooy yëf yi wax dëgg tege na ci yoon woo xam ne yaakaar mën na ci am ci anam gu wér, ndax xam-xam bi am na fi, alal ji am na fi, nit ñu nangu te nangu koo def am na fi. Nos gi daal moom mooy des tuuti ci genn wet gi léeg-léeg rek ci anam yëpp nag. Moom ñun dafa bokk ci suñuy défi moom yi gën a ñàng nosu ci anam yëpp nag, anam yëpp. Yaakaar naa ni ñu toogee ci waxtaan rek soo xoolee xam ne am nañ problème mu nosu fi mu toll nii. Na ma kuréel gi baal daal, waxuma dara, mais loolu fépp la. Ni ñu toogee nii rek boo xoolee am nañ problème, xam ne am nañ problème nosu. Boo demoon ci armeel yi bu ñu denc da ngay tiit, juróom-ñaari nit mën nañoo tiim néew bi, kenn du diglu, te ñoo bokk lu ñu bëgg a wax, mais kenn du diglu sa morom. Boo demoon ko Sëñ Muntaxaa di ko siyaare, da ngay mujj am ñeewante ci moom, maanaam doo xam coow lu mu doon, li ñuy coow doo xam lu mu doon fi mu ne boo ko doon diglu. Loolu nag fépp la, fépp la, maanaam loolu damaa joxe ay misaal noonu rek, waaye fépp noonu la. Boo demoon kër sëriñ boo dem rek dafa mel ni ñàkk a nosu, te loolu daf ñoo dab it nag. Loolu moom dañoo dab. Sëñ Tuubaa mi fi nekkee moom lu nosu la fi bawoon, ba bi muy jógee fii di dem Mbàkke Baari rek dafay wàcc Sëñ Mbàkke Buso fii ci dëkk bi, yóbbaale borom Daaru Muxti ak Sëñ Daam Abdourahmane Lo, kii di jàngale alxuraan, kii di jàngale xam-xam, moom muy tarbiya. Loolu nosu foofu la mën a yem. Kon loolu suñ demee ba jàpp ne yoo ak murid mooy ñàkk a nosu rek, mooy loolu lu ñu dab la, waaye nekkutoon ci cosaan li. Maa ngi jégalu nag, wax ji lu ci dëng rek moom ci man la.
Lu ci jubit gaa ñi lu jub rek lañ bëggoon ko wax. Maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.